Li mu wax leer mënu koo paase.
Waaw.
Mais jotul CNG de lutte bi fi ne soppali doxin, ndax nag bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, xale yi yàq nañu, waaye CNG yàq na. Tey lan moo war ci ñoom ci loo xamante ni si ci wàllu sanction Sénégal sanction la wala nation bi sanction la leen ci bés boobu nga xamante ni tey moom lañ naroon a yàq?
Làmb ji, Reug Reug tooñut, Sa Thiès tooñut, promoteur tooñ, CNG tooñ. Bu ñuy sanctionné nañ sanctionné CNG.
Loolu laa bëgg a dégg.
Arbitre bi tooñ na Sénégal, tooñ na Reug Reug, tooñ na Sa Thiès, tooñ na stade, tooñ na ministre bi dikk ci làmb ji toll noonu. Ndax man 92 bi ñu créé Gaston Production, booba Makan Mbengue day raam.
Waaw.
Maay nommé combat yi, maay arbitré.
Cey.
Birane Kumba Forman maa ko arbitré Louga la lendemain Tabaski.
Birane Kumba sama ndaama ga.
Booba Abdourahmane Sow mooy ministre de l'Intérieur, Aminata Mbengue Ndiaye, yàlla na ko Yàlla dolli wér, nekk ministre de la Femme.
Amin.
Stade Alboury Ndiaye, 3 heures fekk nit amatul fu mu taxaw.
Oh.
Booba maay maanaam seeru Balla Gaye 2-1.
Waaw.
Combat yi mujj a bëre maa ko tëgg.
Ndeysaan.
Maa koy engagé, maa koy tëgg.
Dëgg la, sa xarit.
Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amin, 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 amin.
Bàyyi yéeri génne paaka ñaari boor. Moo Moo indi Forman.
Yéeri Jaxate.
Ni ma sa digganteeg Balla Gaye ak waalo waalo yi xam nañu ko. Soo arbitré combat bii jox waalo waalo yi de faveur, fii lañ lay suul, danaa la jam paaka.
Bàyyi yéeri.
Ma ne ko bañ àgg ci. Boobu temps.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Bari naa doole, bari gàllaaj, der bi dëgër.
Dëgg la.
Ma sol jean bu seere, sol chemise manche courte.
Sawar lool.
Na Gaston demal jëndi soufflé. Mu jox chauffeur mu dem jëndi soufflé, ma ne ko indi. Bi ñu demee ba stade bi nit jaayatul billet. Ma jël micro central bi ci RFI. RFI Mbaye mooy rekk Alaaji Modou Mbaye.
Bien sûr.
Ne monsieur le ministre de l'Intérieur. Mu tàllal loxo, ma ni ministre de la Femme, mu tàllal loxo, ma ni gouverneur de la région, préfet, sous préfet, commandant de la gendarmerie, commissaire central dugg ñu naa may leen xool leen ma. Lii may joxe su amut du ma homologué jël. Ma toog, maa ngi téye micro bi duju ne lii su lii amee ma homologué. Jaaxaan ne su amee ma homologué. Te dewet ne su amee ma homologué. Defeenu ne su amee ma homologué. Samp sama bopp ne su amee ma homologué.
Dëgg la.
Ne ministre de l'Intérieur yaa yor kaaraangeeg réew mi ak biir réew mi. Su luy amut du ma joxe verdict.
Lu leer nga wax de.
6 heures 5 laa soufflé combat bi. Combat baa ngi jeex 7 heures 17 minutes.
Ci diggante Forman ak Birane Kumba.
19 songoo lañ songoo. Birane Kumba daf koy def cas. Forman ràcc tànk ñu ànd ñoom ñaar. Forman xalab ko ñu daanu ci biir nit ñi.
Jërëjëf.
Kenn ku ne génn tàllal loxo, ma ni nii.
Rek ñëwaat. Birane Kumba ndaamal màcc la woon.
Booba bari na doole Forman di.
Xam naa ko bu baax.
Keroog.
Te Forman gaaw lool.
Forman di koo këf. Daw ak moom jëm ci nit ñi, Birane defit idée mondeeloo ak moom dëj ko ci digg géew bi.
Oh.
Ñu joxante loxo, kenn ku ne jóg foon sa morom jooy.
Ndeysaan.
Ñoo bokk reer ci kër Gaston Mbengue.
Wallaahi dëgg Déedéet.
te làmb yàquwul. Kon arbitre yi, loo doonul taalubeem doo doon sëriñam.
Déedéet.
Man damaa bëre. Damaa bëre. Damaa bëre lool, man ko lool, xam ko lool. Man a bëree tax ma xam lii daan mbër, xam lii tax mbër du daan.
Foo doon bëree?
Sunu dëkk bëre rek lañu xam. Bawol lañu dëkk.
Waaw.
Ñuy tëgg lambi mbapat njumaan di ko tëgg sunu dëkk.
Wallaay.
Di ko bëree Sambe.
Wallaay.
Booba nduuti soirée xew na. Ku ñuy wax Yeeke ak Sëwru, Maam Gay, Eliwaas ak ku ñuy wax Supame ak Touba Ngom bu Mbàkke, ñooñu ñëpp doon ay champion dëkk ci gox bi, ñu ànd ak ñoom di leen topp.
Oh.
Foofu boo juddoo di nga mën a bëri, di nga mën a fetal, di nga mën a daw, di nga mën a sànni.
Dafa mel ni jamono yooyu il faut ngeen mboolu lekk ci ñebbe ji soog a mën a bëre.
Boobu jamono bu nawet jotee sëbay jëkk a ñor.
Waaw.
Ñu commencé ñar.
Waaw.
Mbool mi dikk nu mboolu.
Waaw.
Gerte yi ñor, nu commencé këntu.
Këntu, maa la ko wax.
Te ñoo koy defandoo ba làmb suñu bopp. Reer ci cere cere cerey baase ju neex ak ñebe.
Wallaay.
Kenn ku ne jël sa sër dugal ci sa njegenaay départ.
Amoon naa ci surga boo xam ne ni kataboor la ko daa woowee.
Dox lu mat 20 kilomètres door yegg si fi mbapat mi am.
Wallaay.
Loolu moo tax ma mën a bëri. Bi ci des mooy, booy kayre mi jur jéen kayre, maa ko jëkk a jox sér mu takk.
Ndax man Booy Kayre mi ngi dund, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Booy Kayre men. Laay dëgg la.
Man Modou Pouy, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Leer Modou Pouy, man Serigne Kane, Cheikh Loum, Forman Gueye.
Ay Cheikh Loum.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Ñun ñoo créé écurie Mermoz ak Salame Kamal Salame, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Booy Malaw.
Ak Kayre 1. Ndaanaan ba. Kayre, fi ma xamee ne ku mas a mën a bëre la, dafa judd rek bëre.
Dëgg la.
Dama ko daa may benn di ko daan ba mujj mënatuma koo daan ci benn. Ba mujj mu di ma daan. Moo ëpp lu mu bëri te mës ta yàq làmb ci àddina.
Dëgg la.
Mais bu fekkente ni arbitré, arbitre, dama ne boo ko jàngee ci ay këyit te peut-être pratiqué woo ko, man ngaa juum.
Dëgg la.
Waaye li ma jaaxal te ba léegi amaguma tontu.
Loolu lan la?
Arbitre bi dafa am ñaari arbitre de touche.
Waaw.
Su dara xewee, yow bala ngaa joxe verdict muy am coow, mbaa muy indi dégâts, neel ñaari mbër yi taxaw leen.
Waaw. Nga daw. Waaw. Kay.
Woo sa ñaari suus beroog ñoom, laaj leen lu xew.
Ñu bari li ñu lay nag mooy foofu dafa mel dañu liggéey arbitre, ndax loolu moo daa am.
Non, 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 liggéeyuñu ko, dafa am lu nekk ci biir.
Ah bon?
Foofu rek laa yem.
Daa am lu nekk ci biir.
Kenn liggéeyu ko, kenn liggéeyul arbitre bi, moo liggéey boppam.
Ah bon?
Dama ne bu fekkente ni ñaari yaa ngi tiim mbër mi, même su fekkee mbër mi trois appuis la def, mbër mee ne daan naa ko, daw di dem, nga woo ko mu am discipline dellusiwaat, wooteel say arbitre ngeen consulté wu.
Ala kulli.
Mbaa ma ne lu xooluñu waa télé la ñu xool, télé leen jox résultat ba ñu joxe verdict. Li ñu xool ba joxe verdict, lu tax duñ ko xool dimanche?
Boole ko am ci tableau bu mag boo xamante ni VAR bi léegi mën naa sotti fi ñu taxaw.
Dama ne bàyyil tableau bi.
Waaw.
Dama la ne li ñu xool mardi ba joxe verdict mercredi, nañ ko xool dimanche.
Jox ko verdict bi.
Joxe verdict mu jeex.
Bien sûr.
Moo tax may la toon ñaari mbër yi defuñu dara ci ji làmb.
Dëgg la.
Supporters yi ci ji làmb defuñu dara.
Dëgg la. Dëgg Waaw.
Parce que làmb dafa metti. Manga de 54 combats laa ko gemb ànd ak moom. Bi mu bàyyi làmb damaa si jóg moom gàllaaj yi. 81 kere bi ko Mor Nguer daanee, fu ma xool ci kër gi stadium Iba Mar Diop lay doon ndax jaaxle. Far dafa metti.
Ay dëgg la.
Làmb metti, nga waajal sa mbër ba mu ñëw mu daan jël bu leer, ñu àtte ko ñàkkal. Foofu da ngay gëlëm bala ngaa xam li xew, mën ngaa def.
Barke yoon.
Mën ngaa def jom.
Loolu moom dëgg la.
Moo tax ma ne arbitre bi arbitré combat bi nañ ko sanctionné.
Ah.
Dañ ko war a sanctionné parce que CNG dafay sanctionné mbër lekk seen xaalis, sanctionné supporter aaye ko làmb ji, sanctionné menacé na, sanctionné arbitre bi ñu pénalisé ko. Wala ñu rajee ko.
Mais ñoom seen bopp sax dañ leen a war a sanctionné, ñoom CNG. Parce que lii waruñu ko seetaan.
Waxoon naa leen ne leen Newoon naa leen bala ngeen a xam lu taat di jariñ, lu taat di jariñ mbete toog jot. Mbër yi, supporters yi, amateurs yi, géwél yi, communicateurs yi ñoo doon reeteet Alioune Sarr ba mu dem.
Waaw.
Xam nga ni bu Alioune Sarr fekke woon lii du am de.
Wallaahi ay jom.
Xëbal yar bu njëkk ba dafay dal.
La ilaha illallah.
Bira dafa yaru ba mu ëpp.
Torop, sentiment bi dafa bari.
Sentiment Bira dafa ëpp.
Dafa bari.
Bira dafa baax, jàngalekat la.
C'est trop.
Technocrate la, xamul lii. Waaye dama la ne ab saay-saay lu ko sa alal jaral na la jaral lu ko raw.
Dëgg la.
Sanction yi dafa war a commencer ci arbitre bu juum ñu sanctionné la. Mbër mu juum ñu sanctionné la. Même journaliste bu juumee dañ ko war a sanctionné.
Bien sûr, pour lépp régler.
Mais bu fekkente ne da ngaa bëgg ñëpp nga jubóog ñëpp, mënta nekk.
Waaw.
Làmb ji nag arbitre bee tooñ.
Dëgg la.
Sa Thiès deful dara. Reug Reug deful dara. Arbitre bi moo nu tooñ ñun ñëpp.
Dëgg la.
Waaye nag bu loolu jàllee nag, ma indiwaat nag làmbi démb pour xale yi man ci jàng nag.
Surtout loolu.
Papa Kane Caaro yi daf daa def ñokket. Ndaata jóg, Sele Jeey jóg, Caaro yi gépp jóg, mun dem leen toog.
Papa Kane.
Daf daa daan mbër jëli bi bañ a leer, gaa yi jóg ne ko doo bëri, mu ne dem leen toog, mu dellu si mu daan jëli bu leer. Robert dafay daan fara aw jóg, jëli Biraama Coor jóg. Yaa ngi dégg? Si dafa coor jóg, Mamadi jóg, Manga jóg. Yaa ngi dégg? Amoura Sarr jóg, Robert jël càmmoñ bi ni dellu leen toog. Nii rek lay def te dañ ko déggalan.
Waaw.
Bu Robert nee nii càmmoñ bi rek, gaa yëpp dellu toog, mu daan jëli bu gën a Mu daan jëli bu gën a leer.
Parce que amul caaxaan. Laahi.
Tubaabu joor Booy Bambara da koo dóor 5 heures ba 6 heures muy naaj.
Booy Bambara men.
Tubaabu jor topp ko naa ko taxawal, boo taxawee làmb ji jeex. Booy naa ko waaye arbitre na dem faju ji, gaañu na. Te làmb ji toju.
La ilaha illallah.
Boobu jamono mbër yi dañuy wax ak seeni supporter, mbër yi dañuy wax ak seen fans club, mbër yi dañuy wax ak seen écurie, parce que boobu jamono menacé am na baat. Menacé amul baat léegi. Surga la. Président écurie surga la, parce que président écurie mbër bi lay jël def ko star. Moom topp ci ginnaaw di yëgëri yëgëri. Fu mu tege?
Waaw, entraîneur.
Entraîneur la même chose.
Ilaha zéro.
Fall dafa ànd ak Mbaye Guèye le Tigre de Fass, entraîné ko ba Mbaye Guèye nekk ci état. Contre Moussa Diagne, contre Robert. Ñu gémboo Pikine, boobu Mbaye Guèye Pikine lay gémboo. Ñu gémboo Pikine kër papaam, ñëw ba Sédoo, Fall fëgg oto bi. Ne may leen ma, ñu may ko mu wàcc gàddu siileem. Ñu ne ko Fall mbaa jàmm la? Mu ni leen lii may wax mbay su ko defut bu demee day daanu. Ñu ne lu tax? Mu ni Babacar dafa bëgg a jël bëri bi, jël duma yi.
Laa ilaha illallah.
Bés dañ koy séddoo. Na bàyyee tey Robert duma yi, jël bëri bi daan ko.
Jeex na.
Mbaa mu jël duma yi, jël bëri bi daan ko.
Mu jeex.
Fall bu ma saanee Fass ñépp déglu. Mais entraîneur boo xam ni mbër mi yaa ko yaay ñëw buntu këram di ko xaar. Menacé boo xam ni Mbër mi yaay ñëw këram di ko xaar.
mooy joxe verdict.
Mbër mi li ngeen sekk mooy demal jëli avance, waxaal naa ba pare, kenn mosu koo ñemee ci àddina.
Déedéet.
Baye Seydou Khoule bi mu nekkee menacé ru Mbaye Guèye. Mbaye Guèye, Baye Seydou Khoule jëkk nekk menacé ci àddina.
Papay Saliou Khoule.
Maa la wax loolu. Bari xaalis, doon tayoor di ñëw nekk Sandaga xew.
Macha Allah.
Di murit saadix.
Oh.
Ay machine am état Sénégal la ko nungu. Kon Mbaye Guèye contre Alioune Fall bi stade bi arène sénégalaise tojee, arène sénégalaise, Mbaye Guèye ak Alioune Fall ci ñoom la tojee. Mbaye Guèye bëri na 5 at di fay Sénégal. Combat bu mu bëree ñu dagg ci fay ko état.
Déedéet.
Ndax dañ ko ne yaa tax stade bi toj.
Boobu contre kan la woon?
Contre Alioune Fall. Alioune Fall dafa jiitu def ñaari cumikaay, suuk fi mu war a suuk, suuk fi Mbaye Guèye war a suuk. Mbaye Guèye ñëw ne leen fii Alioune Fall suuk, maa fi daa suuk, kon Alioune Fall mënta def ñaari cumikaay. Fii mu fii lay toog, ñu ne ko doo fi toog, mu ni su ma toogee 10 minutes su cumikaay li jugul ma départ. Te booba Mbaye ak jinne yee nekk ci réew mi.
Ay dëgg la, loolu wér la.
Kenn du Babacar.
Lu wér, lu wér.
Mu toog 10 minutes, joxe waat délai 10 minutes, muy 20 minutes, mu sàqi, ñu séddoo stade bi. Am na ci ñu ja ñu ñoo xam dañ leen a dab, ñu yor sees di ko yóbbu, dañ leen a jàpp, tëdd nañ ci prison 3 weer. Am koo xam ne aw seng la jël, aw seng la rucci di ko yóbbu, ñu jàpp ko mu tëdd ci kaso 3 weer. Am ku ñu gis nga yor bant, ab xer bu ñu xam ni boobu arène Sénégal ay xer, Ay bant la.
ay xer la woon. Waaw,
ñu ne ku yor ab xer dañ lay tëj 2 weer, ngay tëdd kaso, amul sursis, amul dara, tëdd rek. 93 ba bi Babacar di bàyyi làmb, mbër tojutu làmb.
Oh.
Mohamed Ndao Tyson bi mu sàqee contre Bombardier dañ ko suspendre, jël reliquat.
Wallaay barke yonent bi.
Moo tax xebal yar ba njëkk ba day dal.
Day dal.
Boo jiitee ay nit si doon nit, da ngay wane nit la ñi dooni dof, nga wane ne ay dof la. Ki doon nit da nga koy traité ni ngay traité nit, ki doon ab dof nga traité ko ni ngay dof.
Dëgg la.
Mais làmb warut a ñëw tey ba egg fi mu egg di yàqu.
Di yàqu.
4 avril 62, Léopold Sédar Senghor dafa invité président Diouri ak Ben Bella. Ñu def feetu 4 avril ba ngoon, ñu ne ko danoo bëgg a seetaan làmb. Ñu woo Baye Bassirou Diagne, mu boole Doudou Bakar Sarr ak Falaye Balde, bàyyi Ama Baldé. Xam nga fu ñu doon bëree?
Doudou Bakar Sarr.
Fii si sax nekk sàndu course ba ñu dénk lañ teg photo yu néew lool, ñetti photo yu ñëw ci plein air.
Ci biir làmb ji.
Plein air. Course sàndu course fi César ne banque bi nekk fi, banque de l'habitat. Boobu foofu la ñuy bëree di fi dawale course. Ñii dañuy taxaw, ku indi sab sees toog fay 300. Ku taxaw fay 200. Ku toog ci suuf fay 100 francs.
Te yaay indi sa sees.
Géttu bay.
Ku toog nag ci see ci ba ngi dénk ki traversé ñu indi. Fay 100. Ñetti photo yee ñëw ci sta ci course bi. Muy Senghor benn Beela ak seeni soxna.
Ndeysaan.
Keroog Falaye Balde dafa boot dut ba Saar, ñu dugg ci biir nit ñi, coow la bari lool. Ñu génn, Falaye daan na. Ñu ne daanu. Ñu yëkkati drapeau bi di ko bëgg a jox Falaye Balde, ñu damm ko. Waaw, Baye Bassirou Diagne ne njeexaat foo jëlee doom delloo fa Dimanche bii bu dellu see dinaa ko tëggaat.
delloo fa sab loxo. Rek.
Booba stade Iba Mar Diop ay dénk la tudd stade fédéral. Ndax fédération Mali ak Guinée boobu jamono ñoo bokk lu ñuy liggéey ci dëkk ba, ndax booba Iba Mar amul bâtiment. Ay bant la stade bi, tribune bi. Foofu la ko Falaye Balde daane jël drapeau bi.
Est-ce que.
Ca ramas ba.
Ay fulo fulo Balde ban na.
Kon léegi, bu kenn xas fans club. Bu kenn xas supporter.
Ci làmb ji.
Ak ji ñëw léegi ci kanam. Nee naa mbër mi, menacé bi, président écurie bi, entraîneur bi. Bu open press amee, nañu luye ay rajo sono bu baax. Woo supporter yépp ñu ñëw. Ñu wax ak ñoom.
Dëgg la.
Mbër mi taxaw ne leen: maa daan diw, maa daan diw, maa daan diw, maa daan diw. Kere dafa ñibbi këram, waa këram tojuñu làmb, saaga wuñu ma. Làmb jii ma jëm ëllëg, su ma daanoo, ku sànni xeer tooñ nga ma.
Kay.
Ku dóor tooñ nga ma, ku fëkk saagu jàmbur tooñ nga ma.
Ku damm sees.
Ku damm sees tooñ nga ma. Ku tuure ndox tooñ nga ma.
Dëgg la.
Ne menace am menace ne maa jëlee woon xaalis, maa engagé, maay dékk.
Bu problème amee man la ñuy woo.
Bu problème amee man la ñuy woo. Wax su paree jox président écurie. Président écurie man ngeen jiital, maay président écurie bi.
Solution am na de.
Li ma leen di wax mooy ku def nangam tooñ nga ñu, ku def nangam buñ ko xamee danañ la génn ci yëf yi. Buñ paree jox entraîneur.